Dina ndeke premier jour weeru koor nii la méttee. Man de pare naa yëpp pour ndogu bi moom. Ndogu bi tey du yomb. Baa ma dem tëddi sax. Way, préparé naa ndogu bi moom bu pare. Fii moom yow dañuy noddu rek ma naan, teg sama ataaya naan. Waaw.
Ala Seydina Mohamed Baye Fallu weeru koor kenn fayu ko. Allahu la ilaha illallah Faal Baye Fallu weeru koor dara fayu ko. Allah ilaha illallah, Allahu akbar. La ilaha borom. Looy def nii?
Waaw, Baye Fall, laa la xanaa déggoo Damay ndogu.
laa. Yow heure bi jotagul sax.
Heure bi jotagul mooy lan? Xanaa déggoo noddu yi?
Wuy sama ne 16h30.
Waaw Baye Fall, kon yaay noddu fii nii, ma teg ne ay noddu.
Yow mooy sikar.
Waaw Baye Fall, yow da maa yab sax. Yow man nga bëgg a yab Baye Fall, yow naa la ñaf de.
Mais man la laa la def? Man dama mën a ñaf yow en tant que Baye Fall yow.
Baye Fall, yow da maa yab de.
Daxin yaa ma mën a sauver seen Tuubaa seen dafa daxin.
Man la bëgg a yab. Baye Fall dafa réew quoi.
Nga de tey moom Dog na.
dafa lan? Yow te doon ci ginaar bi.
Donc man maa kii lekk ci ginaar gi.
Doo lekk ci ginaar bi yow.
Walee dog nga de.
Non, damay lekk Baye Fall, nga ñam nga de. Yow di nga ñamaat yow.
Dawal fële yow.
Tey doon
wax un jour viendra. Non, tey nii laa nar a toogee, du ma ndogu.